Mbokk yi, jaajëfal leen bu baax ci fasanti kóllëre gi ak wuute gi ci tànn gi Sud FM seen rajo 98.5 Dakar, kàddu gi bàyyi ko Sacré Cœur, ñu dëkkaloo ci suñuy diwaan. Bisimila ci xibaar.
Adama Ndione.
Bokk na ci li ci gën a fës, accident bu métti ba am ca Kaolack, ñaari nit daal na ci ñàkk seeni nag bakken gannaaw ba ñu yéegee nag ci ab moto Jakarta. Nañ ci daal di dikk ci ndorteelu xibaar yi lay daal di nag doon. Boobu jamono kii di Badara Mama Yacine ñu daal di koy gunge ci këram bu mujj gi. Seede ca daal di rot nañ ko daal di teewlu ci kanam tuuti lay doon. Ñu daal di dikkandi ci mer gi nga xam ne nag askan wa fare ca Kandam daal nañ koy rek mer ca commune bu Diass. Ñoom nag nee ñu coowal suuf moo daal di dox seen digg, lu war a toll ci 61 ci ay hectares yi suuf yi nga xam ne dañ ko am ñañ ko jébbal ba tàmbali nañ ca tabax. Ñoom nag nee ñu li ni mel du ca dal. Beneen coowal suuf ca Kawoon ñu daal di koy nag nemmeeku foofee itam, ab barab la ñu ne daal dañ ko daal di rëddal ki nga xam ne ab responsable APR la foofa ca commune bu Kaolack. Ci askan wi nag daal di jóg, plateforme booy wuyoo ci turu Aar Sunu Gox ne du ca dal, donte sax saisir nañu maire ba ak sous préfet ba, waaye daal ne ñu la ñuy la leen ñooñu jox ci wàllu lay daal doyu leen. Dinañ ci daal di jukki ci kanam tuuti lay doon. Dinañ desandi ak comité exécutif national bu ASBEF bi daal di nag ñaawlu la muy duppee rek tentative coup de force, jaay doole ak complot bi nga xam ne dox na ngir daal di nag nasaxal gestion bi aju nag ci barab boobule. Ba tax tey ji ñu daal di ci génn amal ci ndajeek taskatu xibaar yi. Dinañ ci daal di nag jukki, donte sax indi nañ ci tontu, dinañ ci jukki ci coow loolee. Dinañu desandi ci wàllu Covid 19 bi ak nag cas yu yees yiñ ca daal di nag nemmeeku, bàyyiku bi am ci mesure barrières yi ak yeneen, ci kanam tuuti lay doon. Ba ci nag ubbi teg l'école bi 25 ci weeru nag juin bi, naka la ko rek waajtaay yi di amale, waaye syndicaliste yi jàngat bañ ca daal di nag am, élèves yi nga xam ne jamono ji partagé wu nañu diggante wàllu tiitange ak nag wàllu angoisse bi leen tere rek nekk, waaye teewul waajtaay examen yi dinañ ko daal di amal. Yooyu yëpp ci wax sa xalaat bi bokkoon na ci. Ci kanam ñu daal di ciy jukki toftal ci yeneen i xibaar. Pape Laye Dieye moo ne ci sottandikukaay bi, faram fànce gi nees gis lay doon.
Adama Ndione.
Ci kàddu gi ñu daal di koy nag doore ci bésuk tey gilee ak nag yoon bi daal di amaat faat bakken auto commissaire brigade anti drogue bu Kaolack bi daal di def ak accident. Kii di Lamine Bopp nekk ab menuisier ak rakkam bu jigéen, ñoom ñaar ñëpp daal di des ci accident boobule. Moom sax ku jigéen ki mu ngi nekkoon élève terminal ca lycée bu Gandiaye. Ñoom ñaar ñëpp nag oto bi moo daal di nag dal seen kaw bu bàyyeekoo Ndakaaru doon dem ca Kaolack. Ñaari victime yooyu, maanaam ñi ci daal di nag faatu, dañoo yéegoon ci seen moto nag Jakarta, bàyyi ko ci seen village ba ñuy wax nag Ngocci ca commune bu Dia. Ñoom ci la ci seen bakken daal di nag des. Accident mortel boobu nag am na ci wetu village bu ñuy wax Bil ak Ngaan Pël, ca laata nga yegg ca Gandiaye. Élève boobu nekkoon classe nag terminale da doon seeti kii di borom këram nga xam ne professeur la sax ci ab lycée foofe. Ci la nag accident bi dal seen kaw ba ñu daal di cay jaare nag ñu ñàkk seeni bakkan. Ñu daal di desandi ci kenn ku daal di nag génn àdduna tey jii di mu nekk ancien arbitre international bi di Badara Mama Yacine. Yóbbu nañ ko ca sëg yu dàngu ya nekk ca Tëngéej gannaaw ba mu génne àdduna tey ji ci talaata ji ci ab métit bu ko daal di nag dab. Moom mi nekkoon meeru Tëngéej, amoon na 74 at. Monde sportif yëpp ñu yëngu ci wàllu wér-gu-yaram ba ci woy politique yi daanaka gunge ko ci këram bu mujj gi. Waaye seede yi daal ne ñu daal nekkoon na koo xam ne ku fësoon la ci àdduna wërngal këpp, homme universel. Waaye itam am na yu bari ci xeetu nag yu rafet ci ay jikko yu mu doon incarné di ay valeur. Loolu la Mama Omar Mané daal di nag xamle. Ñu teewlu ko, mooy maire bu Rufisque Nord, ci micro Denisia Sambou.
Ce matin dañu xëy rek dégg nouvelle bu doy waar. Alors man temps yëpp maa nekkoon ak moom à la cité millionnaire, parce que maa moom ñoo dendee foofu kër, mais chaque jour on était ensemble, mais man di dafa bett quoi. Waaw, ce matin daa laay doon maire ba rek ñu woo ma si numéro ma ne alors président, waa ji ne ma mais ah président de yàlla def na li gën. Ma ne ko lan moo gën? Mu ne de jóge na fi. Donc vraiment noonu lañ ko déggee, mu metti trop trop trop. Alors Tëngéej nag ñàkk na, alors Sénégal ñàkk na, Afrique ñàkk na, mais monde bi moo ñàkk, parce que Mama Ya avait une dimension universelle. Ah waaw, comme ni ma koy faral di waxee, li ma gën a neex si moom, li tax ma topp ko, parce que ñu bari xamuñu ko, parce que man depuis 70 maa ngi fréquenté kër gi, 1970. Donc li tax ma topp ko mooy valeur yi nga xam ne nii da ko doon incarné, parce que man acteur de développement la, et le développement est un socle de valeur, une batterie de vertu. Alors yooyu laa gis si moom, Moo tax ma topp ko. Waaw, dañ koy ñaanal rek Yàlla xaral ko àjjana, Yàlla yërëm ko ak ñëpp ñu mu fa fekk.
Sud FM.
Mbirum Boubacar Sadio, comme ki fi nekkoon nag commissaire, moom nag mbiram ne ñu dañ ko daal di jëlee rek teg ko nele, amul nag suite gannaaw ba nga xamee ne jotoon nañ ko daal di nag déglu ci yenn ci ay xibaar yu mu rotaloon rek di ab bataaxal bi mu jagleeloon nag njiitu réew mi. Kii di avocat am di dellusiwaat nag ci tournure boobu nga xam ne yëf yi am na ko, moom maître Khoureychi Ba, ñu déglu ko ci jokkoom ak El Hadj Malick Ndiaye.
Waaw, Boubacar Sadio, démb bi ñu ko relancé ci guddi pour ñu ñëwaat tey, dafa waroon ñëw tey ci 4 waxtu ak 30 simili, mais ci 4 waxtu waa DIC woo ko, commissaire Ba, ni ko jaratul muy ñëw, ndax ñoom dañ leen ne nañu arrêté procédure bi, jaratul ñu koy topp li ñu ko doon toppee muy atteinte à la sûreté de l'État, offense au chef de l'État, diffusion de fausses nouvelles, te bàyyi nañ ko. Donc nañu considéré ni procédure bi day yem foofu, jeex na. Moom tam mu woo avocat mi wax leen ko. Donc à partir de ce moment ñu considéré ni comme jaratul dem, moom mu ubbi bagage am. Pare noonu waxande, ndax soldat la, xam na bu baax li ñu ko doon toppee, gravité bi ci nekk ak conséquences yi ci mënoon nekk. Pare na woon daal moom. Waaw, ci pare boobu tam beneen côté bi xëy na ñoo parewul, ñu koy rafetlu, parce que de toute façon xëy na sax mënoon nañu ñaawlu le fait que ñun avocat mi la ñu waroon contacter pour wax ñu loolu, mais c'est pas grave, comme moom commissaire la, am na fu mu jaar ak ñoom, ñu respecté ko trop, ndax turam ci police bi dootul fay, liggéey na fi liggéey bu mucc ay tabaar fakalla, yàgg na ci nekk kilifa ci police bi, fekkee na yu bare yu bare yu police am tey jii, moom moo ko réalisé teg ko fi. Donc finalement jox nañ ko cër bi nga xam ni bi ñu arrêté poursuite yi, ils ont préféré tëb avocat yi jaar ci moom directement pour wax ko ko, de sorte que moom moo ñu woo pour informer ñu. Mais loolu gisuñ ci lu ñaaw, ah, dañ ko rafetlu ñun ñëpp tabaar fakalla. Donc mbir mi mën nañ jàpp ni jeex na, yem na foofu en attendant donc.
Li nga xam ne nag mooy coow leneen mooy ba nekk ca commune bu Kahone, lu war a toll ci 1 hectare yi suuf, site bi nga xam ne nag ca la ñu amaloon préfecture bu yàgg ba, dañ ko jël nag jébbal ko ab responsable APR foofa ca commune bu Kaolack, ci askan wi teewoon ko. Loolu waral plateforme bi ñuy wax Aar Sunu Gox daal di jóg ne ñu lu nu mel duñ ko nangu. Ñu ngi koy ñaawlu itam, nee ñu préfet ba ak maire bu commune bu Kahone daal nañ leen saisir ngir ñu daal di àddu ci mbir mi, waaye daal kàddu yi ñu daal di yëkkati doyu leen, ba tax nag plateforme bi jàpp ne xeex bi moom door nañu ko. Plateforme boobee nee ña kañu ko joxar bi baaraam, ñu ngi interpeller état bi ak service yi yore yëf yi, ñu daal di ciy jóg laata yëf yi di jéggi dayoo. Kaolack, Mamadou Camara.
Ci commune Kahone, lu toll ci 1 hectare wala lu ko ëpp, ñu daal di ko jox benn responsable politique bu Alliance pour la République, di ambassadeur itinérant, di militer ci marron beige yi fii ci commune Kaolack. Loolu tax na kuréel bi nga xam ne samp nañ ko muy Aar Suñu Gox, dajale ay ndaw yu nekk ci commune Kahone, daal di yëkkati ay kàddu ñaawlu ko. Nee nañ loolu du fi amee tey, du fi amee ëllëg. Aliou Thioune Ndiaye moom mooy wax ci turu ndaw yooyu nga xam ne ñu ngi bootu ci gannaaw kuréel bi ñu tuddee Aar Suñu Gox ci commune Kahone.
Dañu gis ko woon fan yi mu am benn déguerpissement bu am, ay nit ñu ñu jëlee ci fii nga xam ne moo nekk site bi ancienne sous-préfecture bi nekkoon. Ñi naan maire ko joxe, ñi naan nangam nangam état. Ba ñu dajaloo ci suñu plateforme bi nekk ay ndaw Kahone ak ay magu Kahone, dem nañ ci population bi waxtaan ak ñoom, ñëpp ànd nañ ci. Woo nañ conseillers municipaux yi, woo nañ acteurs politiques yi de tout bord ak foo mu nekk. Waaye dama bëgg a wax rek ne Modou Ndiaye Rahma, bu fekkee dafa am dooleem, ñun nag tamit am na lu ñu yoon may. Lii nga xam ne, n'est-ce pas, état moo ko moom, ça doit servir à la collectivité. Bien bu état la, te ñun ñooy état, ni ñu ko delloo moo gën ñu koy jël di ko dox benn waa joo xam ni suba lu ko neex mu def fii, te lam fii def fii dafay buddi ñëwaat dugg ci poosam, commune bi duñ ko gis. Dig nañu sax ambulance ay waxam. Est-ce que ñun tey dinañ nangu lii nga xam ne mooy sunu suuf si ñu mën ko échanger ak ambulance bi ñu jox? Bëgg nañu ambulance, mais duñu ko nangu. Ñàkk a nangu boobu ñu ko ñàkk a nangu moom moo waral lépp loo xam ne yoon may nañu ko, ñun daanu ko def.
Ñoom li ñu bëgg sax mooy suuf soosu nga xam ne foofu la préfecture bu njëkk bi nekkoon, ñu delloo ko askan wi, ndax dina leen amal njëriñ. Muy xale yoo xam ne taxaw nañ tembe ne sax donte dañuy tàmbali combat bi lu jëm ci wàllub yoon, waaye nag ndax sax yeneen plan yoo xam ne yi dinañ wéyal xeex bi ba suuf bi nga xam ne jox nañ ko responsable politique boobu mu dellusiwaat ci askanu Kahone, ñu njëriñoo ko. Kaolack, Mamadou Camara, Sud FM.
Mamadou Camara, beneen coowal Suuf mu nga amee foofe ca dëkk ba ñuy wax Kandam, askan wa fay yeewoo, mu village la ba nekk ca commune bu Diass, fii ci yoonu nag Mbour. La ko waral mooy 61 ci ay hectares yi suuf yi dox seen digg ak ni ñiñ ko daal di nag jébbal ba ñooñee sax tàmbali nañ cee tabax ci barab boobu ñu jàpp ne moom la ñu daal di dese ci réserve. Ñu dem ba Mbour fekki Babacar Sow.
Askan wi yeewoo ca Kandam, dëkk bu nekk ca commune bu Diass, département bu Mbour, dañoo mer ba futt jamono ji. Lenn waralu ko lu dul wàllum suuf, coow loo xam ne lii toll na ci 60 hectare ak benn. Ndaw yi nekk ci dëkk bi soxla ko lool, doon ab forêt déclassée ci régime maître Abdoulaye Wade 2010, ñu joxoon ko ab société de transport. Waaye lenn dong jaaxal leen jamono ji, dañu gis yeneen nit yoo xam ne yi xamuñu fu ñu jógee ñëw commencé di tabax ci béréb bi. Ba tax sax askan wi yeewoo ca Kandam di ñaan njiitu réew mi mu àddu ci lu ni mel balaa musiba di ci am. Aliou Diallo yore kàdduk askan wi yeewoo ca Kandam, garage Benteñe.
Dafa am ñoo xam ne jóg nañu pour approprier wu au détriment de la population. À chaque fois bu ñu jógee pour def des démarches de la mairie, ñoom dañu gëmloo ne fi dafa am benn décret boo xam ne moom moo fi nekk, moo tax kenn waru fee def rien. Mais nous, à notre grande surprise, ñun dañu gis dans le périmètre de cet espace, gis nañ ay bâtiment yoo xam ne def nañ ko fi. Loolu jaaxal ñu, te saa bu population bi jógee pour def ay démarches pour jot ko, ñu naan ko fii daal benn décret forêt classée la. En 2010, le président Wade déclassé une superficie de 61 hectares pour jagleel ko benn entreprise bu ñu wax Entreprise générale des gros porteurs industrie.
Di xeex boo xam ni yàgg na lool ba ñu ko sumbeek léegi. Askan wi yeewoo ca Kandam yokk ci ni ñoom seen xel demul sax ci ñi ngànk ndogal yi ci commune bu Diass ngir saafara jafe-jafe bi, ba tax sax ñuy sànnik yoox. Aliou Diallo yore kàdduk askan wi yeewoo ca Kandam lañ ciy déglu.
Mairie bi am nañu ak moom ñaari rencontre, benn bi c'était en 2013, benn bi c'était en 2017. Mais à chaque fois buñ ko waxee, li mu ñu wax mooy ba léegi moo ngi ci décret. Tey li ñu mën a wax, c'est la seule et unique réserve foncière boo xam ne mooy extension du village garage Benteñe. Te tamit bépp infrastructure boo xam ne ci wàllu sanitaire la, ci wàllu sportive, éducation, fii lañ ko yaakaare.
Babacar Sow do ca jokko ak yéen fii ci Mbour pour Sud FM.
Babacar Sow. Ñu daal di jukki nag ci comité exécutif national bu ASBEF, ñoom ñi daal di ñaawlu jaay doole bi daal di tàbbi seen kaw, te ñu jàpp ne dafa bàyyi ko ci ab complot politique bi nga xam ne dañ leen bëgg a génne ci yorinu association ba. Comité bi di daal di interjeté nag appel gannaaw dogal bi nga xam ne dañu ne administration dañuy daal di nag def barab boobu ci la ñuy duppee administration judiciaire, ndax juge bi moo ko daal di nag wax gannaaw ba mbir mi tàbbee ci yoon. Ñu jàpp ne nag juge bi dañ ko daal di nag yóbbu ci ab erreur, partie plaignante bi moo def li ni mel, ba tax lenn mooy seen mbébét mooy ñu daal di koy dabaatal. Tey jii lañ ci jàkkaarloog Amadou Moussa, taskatu xibaar yi, ci teewaayu Amadou Moustapha Dia.
Te li ñuy gis mooy dañuy bëgg a jaay doole. Te nag jaay doole moom, Yàlla rek moo am doole.
Kuréel gi di ASBEF te noflaay njaboot gi tax koo jóg, jamono jile amul noflaay moom ci boppam, ndax kat mi ngi yëg ak wàcc dem ci ay yoon di jaabante diiru atu yàlla ngi nii ngir daal di xëccoo kan moo ko war a jiite. Ci noonu sax la waa ASBEF daal di jotee benn ordonnance de mise sous administration provisoire, maanaam ndaa dafay tegandi aw nit mu doxal barab ba ba ñu ba yoon lijjanti làqati ba xam kan moo war a jiite bile kuréel. Loolu la nag ci gis-gisu comité exécutif national bi nga xam ne jàpp na ñoom ñoo nekk ci dëgg, xel mënu koo nangu, ndax kat ñoom bi ñu déggee lu ni mel dañoo ñaan d'appel, te kat appel boobu jàpp nañ ne dafa war a dakkandil mbir yi.
Li ñu gën a jaaxal nag mooy préfet bi joxe kayit ne dafiy ñëw pour génne directrice exécutive bi, installé fi beneen comité. Te biñ jotee verdict tribunal bi, ñun def nañ appel. Te xanaa ñi jàngul sax xam nañ ne l'appel est suspensif. Ah, man ca nawetaan yi laa ko xamee. Kon donc mënuñoo jot verdict ci semaine bi, ñu def appel, mu bëgg a ñëw lundi ne dañuy déloger préfet de Dakar. Loolu tamit aussi rafetlu wuñ ko. Donc ñun nag lu ñuy def ci légalité lañ koy def. Te ASBEF aussi du caaxaan. Bu ñu defee ne rek ñun ñii suñu wayefaay bi lu ñuy def, am nañ avocat, am nañ ay huissier, lépp lu ñuy def dañ koy teg ci loi Sénégal. Wóolu nañ suñ justice su réew nag, mais bu ñu sañoon suñuy tranché ñaari parti yépp taxaw.
Lu jël loolu, comité bi di xamle ne am na it leneen lu lalu ci suuf mbir mi di xëccoo jëm ci wàllu complot politique bu ci rax.
Femme bi ko jiite jaar na ASBEF, chargé de programme la fi woon. Te Aïda Soumaré mi tamit xaritam la. Donc ñuy njort ne mbir mi politique rax na ci. Parce que bu doon ñunu neen rek la jàpp ne ASBEF c'est une organisation privée.
Ci li jëm ci wàllu doxalinu directrice bi mu fi teg, ñoom Comité bi di xam ne moom de gàcce ngalaama, mi ngi liggéey ni mu waree, te it mi ngi def ay résultats. Li ko firndeel moo di rapport audit bi nga xam ne cabinet Era Baker Tilly def na ko ci atum 2018 bi weesu. Comité bi di xam ne ni ñu ngi ñaawlu bu baax doxalinu parparloo bi nga xam ne kuréel gi di IPPF gi yore lépp lu jëm ci wàllu li ñuy liggéey ci àdduna wërngal kàpp daal di koy doxalee.
Dogal boobu nag ñu jël ci wàllu nag yoon, li ñu war a rek rafetlu la, ndax dina mën a tax intérêt yu ASBEF ñu daal di koy taxawu. Juge bi loolu mu daal di nag def, dafa bëgg rek ñu daal di yor yorin bu mucc ayib, bu ko defee fii ak ñu daal di rek jeexal ci procédure judiciaire yi. Loolu gis-gisu Ada Pouye la, moom mi bokk ca ASBEF. Moom weddi na itam tuuma yi ñu wax ne daal mbirum complot politico judiciaire la. Indi na ci leeral moom Ada Pouye ci micro Amadou Moustapha Dia.
Léegi ci biir loolu justice yi dox di dox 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 ba léegi ñun ñu laajte, ñu ne comme mbir mi nii la demee, léegi nañ jéem a préserver dañuy kuréel bu ñuy wax ASBEF. Ci biir loolu juge bi boobu moom moo jël décision ne ASBEF dañ ko placer sous administration provisoire le temps que ñu mun a organiser suñu assemblée générale, affaire yëpp leer bu ñu mun a dem sur le bon pied. Donc ci anam yooyu moom la juge bi jël décision. Man nag li ma ci jaaxal, juge Sénégal saa su fekkee dafa def ordonnance, xam nga ordonnance dafa nekk lu nga xam ne dañ ko war a exécuter, amul sax laam-laame. Yow nga ne ordonnance bi da nga am li ñuy wax appel, mais appel mënoo ko teg ci kaw ordonnance, parce que ordonnance bi moom exécution immédiate la war a doon, amul sax laam-laame. Tool xaar nañu pendant un an, maanaam diiru at, ñu jéem a rétablir, parce que dañuy yaakaar ne justice moom rek moo mën régler mbir mi.
Alors looy wax nag ci coowal politique yi ñu ciy wax naan dafa am ñu nekk ci suuf du seen loxo ci biir, te ñooñu dañoo nekk ci ay kuréelu politique yu mag yu nekk Sénégal?
Kooku wax bu daanu saret la. Li ñuy wax wax bu daanu saret mooy loolu, mooy ku nga xam ne dafa dem ba perte, xamatu lu muy def, mu ne xaaral ma jéem a sotti ci cere ji suuf. Loolu xam nga ni moos yenu maana. Li may wax daal li leer mooy affaire bi du suñu mbir, du affaire politique, du affaire dara, affaire justice la. Justice ci benn dëkk bu ñuy wax Sénégal. Dëkk bu ñuy wax Sénégal, juge bi nee na ñii dañu war a génn ci association, maanaam passé association sous administration provisoire. Loolu leer la. Li ci des yëpp waxu kasa kasoon. Man daal li ma gëm ba gëm moom mooy ci justice, moom laa gëm. Suñu benn dëkk lañ nekk, kenn warul jalgati ay affaire justice.
Ok, c'est bon.
Loolu daal mooy sama kàddu ci loolu, mais li ma la bëgg wax rek mooy kasaw kasaw la. Waxu daanu bu sare.
Ci la ñuy daal di tàbbi ci bés bi ñuy jagleel nag enfant africain, mooy tout tànk yi réew l'Afrique yi, ñu boole ko nag ay bés yu ñuy jagleel wàllu xale yi. Tey jii lañ ko doon tëj ca maison d'arrêt ak correction ba nekk ca Hann. Mu nekkoon occasion ci ñafa fare ngir jaar di wax nag seeni nag mébét ak seeni bëgg-bëgg ci autorité administrative yi ak judiciaire yi. Bokk na ci nag wàllu xale yi, ñu fexe ba daal leen rek taxaw te bu yàgg bañ leen di téye itam ci wàllu prison yi, ñu daal di koy seetaat. Loolu nag kii di directrice bu maison d'arrêt ak correction bu Hann ci boppam, ñu gënoon ko xam ci Forbe, madame Bombe Sène, indi na ci ay leeral ci micro Birama Ndiaye.
Semaine de l'enfant africain nag dafa nekk benn date historique, historique ndax dafa amoon ay xale yoo xamante ni en 1976 dañu doon def benn revendication pour une meilleure prise en charge de leurs conditions. La ca xewoon nag après, xale yooyu dañu leen mujjoon a massacrer. Xam nga dimension être humain boobu moo waral tey fu ñu toll dañuy feete mbiru xale. Bi ñu koy feete nag, mu nekk thème boo xam ne dañu ko allier tey ak fête bi, mu nekk l'accès à une justice adaptée aux enfants en Afrique. Su ñuy wax accès à une justice adaptée, mooy bu ñu demee bay jël justice di ko adapté à la condition de l'enfant, c'est parce que dañu bëgg a lever beaucoup d'écueils et de difficultés yu am ci procédure xale yi. Loolu nag dinañu jàppale, parce que difficultés yooyu moo nekk des contraintes yoo xam ne mooy feesal kaso yi, moo koy engorger. Bés bu ñu ko lever, kon dañuy désengorger les prisons. Donc thème bi nekk thème boo xam ne dafa ñëw à point nommé, vraiment nekk loo xamante ne mun nañu aider ba kaso yi nu mu feesee ni mu gën a wàññeeku, surtout ci côté xale yi. Léegi nag xale yi, bi autorités yi ñëwee, dañu def benn plateforme ak autorités yi, ñu wax ak ñoom, ñu def nag beaucoup de revendications par rapport à leur prise en charge. Wax nañu ci mbiru sport bi que dañu bëgg seen condition côté boobu mu gën a développer, parce que dafa nekk benn activité boo xam ne dañu ko systématiser fii au quotidien. Wax nañu aussi ci mbirum prise en charge bi ñu gën ko améliorer. Foofu fi ñuy waxee mooy, xam nga, complément nutritif additionnel dañ ko reconnaître ci texte yu bari pour que xale processus de l'adolescence am li mu koy may bokkul ak li muy may mag. Ñu bëggoon ñu gën a yokk par exemple loo xamante ni moo leen di jàppale ci seeni Dund au quotidien, ñu yokk un peu seen ration journalière. Foofu la ñu def benn doléance par rapport aux autorités. Wax nañu aussi série de formation yi ñu fi développé, mu nekk formation en menuiserie wala formation en sérigraphie wala formation en couture ou en cordonnerie. Bëgg nañu projet yi nga xam ne ñu ngi ko définir ci kanam, mu war a am yeneen formation, mu nekk une formation boo xam ne day am un diplôme reconnu par l'État. Xale yi loolu ñoom ñoo ko sollicité pour que ñoom bu ñu génnee mu faciliter leen seen insertion professionnelle, parce que bëgg nañu aussi bu ñu génnee ñu am ku leen encadré ba ñu dem ci biti. Bokk na ay doléances yoo xam ne jébbal nañu ko autorités yi, te xam naa ne jël nañ note bu baax a baax ci xale yi lu ñu bëgg pour gën a améliorer seen i dundin ak seen i nekkin ci biir fii kaso bi.
Ñu daal di nag dikk ci situation bi xew ci wàllu mbasu coronavirus bi ca Kaolack. Ne ñu juróom ci ay wàllante yu bees yu ñu daal di nemmeeku ci benn fan bi, te ñeent yëpp ne ñu daal transmission communautaire la. Situation bi nag nee ñu bu wëyee ni daal dinañ dem ba dootuñu ci mën dara foofa ca Kaolack, ba tax ñu bëgg ñu daal di ci nag jóg teel. Jamono Covid 19 bi gis nañ ne daal lañ doon wax ci geste barrière yi, daal di sàmmonteeg matuwaay yi, nit ñi càmm tàmbali nañ ci bàyyi seen loxo bu baax a baax. Kaolack, Ajaratu Awa Thiaw.
Kaolack day tàmbale naa fay bu baax a baax ñàkk faale bi ak càggante bi nga xamee ne si nemmeeku nañ ko ci askan wi, ci ñàkk sàmmonte ak geste barrière yi nga xamee ne si ñi ngi koy santaane jamono ji nga xam ne ñoo ngi dund mbas mi di coronavirus. Li ko waral moo di diwaan bi day am na juróomi contamination yu bees yu Covid 19 ci altine bi ci biir commune bu Kaolack rek, te ñeent yépp day mi ngi bàyyi ko ci transmission communautaire, maanaam kenn xamul ku leen ko wàll. Muy situation boo xamee ne si nag tiital na bu baax a baax autorité médicale yi, ndaxte kat ñoom jànkonte nañu ak ay jafe-jafe yu rëy ngir mën a gis personne contact yépp. Loolu nag yokku ci ne askan wi day daanaka faale wuñu sax li nga xamee ne si moom lañ leen di sant ci mesure barrières yi ak digle yi nga xamee ne si ñi ngi leen koy jox ci campagne yu sensibilisation yi. Ak tàngaay wi ñu nekk day, askan wi ba tey ji ñi ngi toog ci seeni buntu kër ci taati garab yi, nekk di naanandoo attaaya wala boog ñuy jouer belote ak yeneen ak yeneen ci biir quartier yi. Dawalkatu moto taxi Jakarta yi ba tey ñi ngi jël ay clients yoo xamee ne si sax duñu takk masque. Soo duggee ci marché central bu Kaolack, ñi nga xamee ne si ñi ngi jëfandikoo masque day yépp ñi ngi ko def ci seen suufu sikkim. Rax ci dolli yenn saay buuxante boo xamee ne si day mel ni tulleeg màlle ci yenn waxtu yi nga xamee ne si marché bi dafay fees. Ak pëccëxoo boobu day, suñu moytuwul situation bi dina nekk loo xamee ne si day kenn dootu ci man dara ci ay fan yu néew su fekkee ne deltuwuñu gannaaw. Awa Thiaw doon jokkoo ak yéen fii ci diwaanu Saloum pour Sud FM.
Awa Thiaw, mu yem ak ñaareelu rek jéem ubbiwaat buntu l'école yi ngir rek ñi amee classe examen daal di yeggali seeni nag njàng. Responsable yu syndicat national ak éducation ak formation yu ministère yi dañoo daal di lajj ci bu jëkk bi. Ñaareel bi nag ñuy xool anam bañ ko daal di nag yore. Ñu ci bari ci élèves yi nekk nag ci classe examen yooyee nekkuñu ci réew mi wala nag nekkuñu ci dëkk yi ñu war a rek amale njàng mi. Rax ci dolli itam situation bi am ci yenn ci l'école yi nga xam ne nag dafay faral ndox mi di ko yàq, ndoxum taw yi. Bi ci des mooy ñi fare ci dëkku àll bi nga xam ne jafe-jafe yeneen daal nañ koy rek am. Loolu SNEIPS daal na koy génne, mooy syndicat national bi ëmb wàllu éducation ak formation. Kii di Abdou Diaw mooy secrétaire général bi. Ñu déglu kook Mamadou Camara.
Ministre bi day jël ay décision yi nga xam ne nii du si waxtaan ak benn kuréel goo xam ne nii yaa ngi yëngu si wàllu école, ndaxte nag école bi du école yi parti politique, du école yi benn groupe de personnes, école yi réew mi ñëpp la. Kon ku si nekk rek war nga see am sa kàddu goo xam ne nii war nañ la ko mën a laaj. Dafay mel ni ministre bi comprendre message yi chef de l'État bi nga xam ne nii dafa ubbeeku moom si bu muy gérer pandémie bi. Mais ministre bi deful lu mel noonu. Mënumaa nangu lu mel ni décision bu toll nii nga koy jël parce que CM2, BFEM, bac bi, xale ñu koy def. Benn si jafe-jafe yi, suñu doom yi nga xam ne nii ñoo ngi si bitim réew bi, mu mel ni Mauritanie, am na ay élèves yu nekk Mauritanie war a ñib si, am na ñu nekk Mali war a ñib si département bu nekk bu mel ni Bakel, ñenn ñi nekk Gambie war a ñibbi Casamance wala ñu war a ñib si Saloum, te réew yooyu dañoo tëj seeni frontière. Donc ministre bi war na régler d'abord loolu si nu mu gën a gaawee, waxtaan ak ambassade yi nga xam ne ñoo nekk si réew yooyu, ñu trouver solution élèves yi ñib si. Jafe-jafe dina am tamit ak njàngale mi bu naree ànd ak nawet bi, miinuñ di jàngale si weer yooyu. Donc waroon na am ay préalable yoo xam ne nii ministre bi waroon na ko waxtaanee si fu mel ni waa Casamance, si fu mel ni Saloum, si fu mel ni Sénégal oriental bi. Da ngay gis juróomi dëkk yoo xam ne ñooy bokk benn école. Donc bu ñax mi saxee.
Ndox mi taa si àll bi, naka ngay gunge seeni élèves ba nga xam ne nii dinañ jógee ko seen dëkk dem jàng dëkk yi am école yu ñuy jàngee te du am benn danger. Dakar aussi, ñëpp xam nañ ne période yooyu day am inondation. Naka ngay jàppante ak waajuri élèves yooyu ba nga xam ne nii dinañ sensibiliser seeni doom ba gune yooyu mun di jàngi te du am benn jafe-jafe.
Te du am benn jafe-jafe. Njàng moomu ci la ñuy desandi ak 25 fan ci weeru juin bi. Élèves yi nekk classe examen, jamono ji daal ñii tiit nañu, ñii itam seen xel dalul, ba tax nag nee ñu métti na ci ñoom, donte situation boobu ñu ngi koy dund, waaye teewul nag ñu ngi am yaakaar ci tàmbalewaat école bi bu baax ba daal di sax jàll seeni l'examen. Josette Kali.
Pas-pas la ñu fësal ci delluwaat école, ñoom ñi nekk ci classe terminale, waaye lu ci mënti am ñu ngi dundee yaakaar te di jàpp ni dogal bi nga xamante ni autorités yi jël nañ ko ngir mu nekk ci 25 fan ci weeru juin bi mooy nekk bu baax bi.
Dañoo am ay sentiment yu partagé. Kontaan nañ ci delluwaat bi, jàngaat beeg yooyu noonu.
Dañuy croiser suñuy baaraam rek, yaakaar ni du changer daal comme niñ koy def jotee def ak yeneen dates yi passé, ñuy reculer, reculer, reculer ba ñu jëlaat décision bi. Kon ñun am nañ yaakaar ni le 25 dinañ jàngi. Ku nekk mën a xool tamit ci li nga mën a toogee, parce que ñu ngi suñu kër yi, xamuñu lu ñuy def, mais le 25 moom foog na ni dinañ jàngi moom.
École googee nga xamante ni ñoom ñi fay daje fu ne la ñuy bàyyeekoo, loolee tax ñuy fësal tiitaange ndax bëgguñu nekk ñi nar a jëlee virus bi foofee di ko yóbbu seen ay kër.
Tiit nañ ci parce que chaque jour cas yi dañuy yokk.
Nan lañ tamit jël maladie bi, affaire bi gën a law.
Te école bi moo nekk bërëb boo xamante ni dafa sensible daal, xamuñu virus bi daal fu muy jóge. Certes ñu ngi jël suñuy matukaay, léegi mën nañ ko fa jëlee yóbbu ko suñu kër yi, te loolu wóorul parce que ku nekk am nga sa kër koo xamante ne feebar na, wóorul, wóorul ci moom tamit.
Lu ci mënti am, bëgg nañu jàll seen ay examen ci date yooyee nga xamante ni moom lañ ko àppal.
Def na lu ëpp 4 mois jàngiwuñu. Bu ñu nee dañuy dellu école, ñun classe examen dañ ciy kontaan.
Incha Allah bëgg nañoo def suñu bac pare si benn yoon ndax.
Parce que ñu ngi toog suñu kër yi di dundee yaakaar, parce que toog sa kër tamit xamoo yow avenir bi lu mu lay réserver. Au moins suñu jàngi ñu am espoir que ni dinañ def bac pour mën a jàll ci yeneen kii daal.
4 fan moo tee ñu amal dellu ci école yi ñeel élèves yi nga xamante ni ñoo nekk ci classe examen yi. Le 25 bi nag bëgg nañu mu nekk ndorteel ci li nar a jeexal seen année scolaire ginnaaw xaar gu yàgg gi.
Mënatuma noppi di ko wéy, mënatuma wéet te xel mi du dem ci moom.
88 628 98 98, jotaay wax sa xalaat, ñu daal di ci nag dellu siwaat ak ponk yi ñu jukki woon. Bokk na ci la ñu daanale ubbi teg l'école gi ak nag yooyu ci daal di aju ci gëstu ba ci syndicat yi analyse ca daal di nag def. Bokk na ci itam jàppante yi ci coowal suuf na mi amee woon ci gàddaay. Tey ji ci ngoon dégg nañ benn ca Kaolack, beneen ci Mbuur. Coowal suuf yi daal di bari lool seeni xalaat, waaye itam Covid 19 bi ak nag na muy yokkoo, rawatina dëkk bu mujj bi di Kaolack. Am na ku ne ci ligne bi, ñu jël ko. Allo.
Asalaamaaleykum.
Waaw, waaleykum salaam sëñ bi.
Sëñ Adama, ñu ngi leen di ziar de.
Ñu ngi lay delloo ziar waa.
Ci point bu Sow la Pikine.
Waaw, ñu ngi lay nuyu sëñ bi.
Ah, ma sànni ci benn kàddu rek gu may ñaan.
Waaw.
Muy Arim Abdou Karim Gueye Xrum Xax. Maa ngi interpellé état Sénégal na ko ba. Ndax tamit lenn lu ci mënti am, responsabilité bi yëpp ci moom lay doon. Maa ngi koy ñaan na ko bay, ndax Sénégal yëpp ñaan ko mu ba ko. Donte def na loo xam ne waru ko woon def, da doon kaas, waaye na mu ko waxee metti nanu ko bàyyi. Maa ngi interpellé Macky Sall. Ñun da jàmmam rek la ñu bëgg. Te gis nañ fi ñu toll nii xew ci réew mi. Ay ministre ñëpp ku ci nekk yaa ngi ne patt fa nga ne patt, bàyyi koog coow li. Te bu Arim Abdou Karim Gueye lu ko ci mënti dal, ñëpp dinañ ne patt bàyyi koog coow li. Te bu boobaa lépp ci moom lay këpp. Na ko bàyyi ngir Yàlla ak yeneen ci bi ci barke weeru màgg yi ñu nekk, ndax ñu ngi waajal Tabaski, na ko bàyyi. Waaw, bu loolu wéy nag, mbirum suuf si muy ñu nekk gàddaay, na ci état bi wax. Ndax wax dëgg Yàlla ñun baadoolo ñu kërti kërti ba jënd am sa terrain, jël tabax, nit ko am doole ñëw fële faagaagal lépp, ngay sonn kat dugg ko génn loo nga def ko, ñu def leen tey lee ñu leen def lu ñaaw lële. Ah, Sénégal nag nan ci waxante dëgg nag, baadoolo yi sonn nan de. Man de wax dëgg Yàlla gëmuma ko dul président Macky Sall, soppuma ko dul moom, yéenewuma ko lu dul jàmm. Ñii koy suxal nii nag, bàyyi koog sénégalais yi di sonn te waxuñu ko ko, muy koy ñuy seetaan sénégalais yi ñuy sonn bés bu nu fippoo.
Te luy métti lépp ci moom président la lay dal. Bu boobaa ñoom ñi ko dar ñëpp te kenn jàppalewu ko ci, da nga ko fi bàyyi dem seeti leneen. Maa ngi koy ñaanal nag lii na ci taxaw. Sénégalais yi sonn nañ de, rawatina nag ñi nga xam ne nii nangu seen suuf, borom barke yi dañuy ñëw nangu seen i suuf, ñun baadoolo yi ñu sonn te dañuy këtti këtti ñi ci marché yi jaay, fu ne ñu tukki fa dem di jaay. Suuf yi, coowal suuf li ëpp na te baadoolo yi dongo ci loolu. Ñaaw na de, fu ñaaw bi yem rek mbir mi ñaaw na fa na ci wax nag. Bés bu ci waxu dina ëppi dayo te suuf li mën a taal dafa bari. Te coowul suuf li bari na ci nguuram gi wax dëgg yàlla. Man la ma ànd ak waaye coowul suuf moom wax dëgg yàlla dépassé nañu ñun ñuy wax dëgg yàlla.
D'accord.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaw, sëñ bi son bi loolu di gis-gisam, ñu xaar keneen jël ko ci ligne bi ba tey ci wax sa xalaat, keneen ak beneen gis-gis. Allo.
Reer jaamu tukulóor.
Waaw alaaji.
Maa ngi laa ziar.
Ñu ngi lay delloo ziar.
Bon, di wax rek ne mbokk mi génn, maa ngi rafetlu duggam parce que loolu mooy bëggal sa kilifa jàmm. Yàlla xam na ñi koy jay yépp, saa bés bu daanoo dootuñ toppaat ci gannaaw, ndax am na fu ñu jógee woon ba mën ko jàppale ngir parce que nit ki boo mënta muñ la mu yor doo ko mën a wax dëgg. Waaye yàlla na am ñu mel ne lu bari ñu koy conseiller parce que réew mi jàmm rek lañ ci bëgg. Maa ngi bëgg it fàttali juróomi bërëb yii ma dégg tey ngeen di ñuy jooy suuf. Littoral baa ngi jooy. Suuf lay jooy. Suuf si ñuy jalgati. Waa Kandam yéen a ko teg léegi ñu ngi jooy. Waa Nooto, ministre boobu mu ngi yónnee ay nitam nag ñu ngi koy plaidel ci ay rajo. Waaye li ëpp solo mooy nit ki boo koy jàppale, yeneen bi dafa wax ne unsur axaaka zaliman aw mazluma. Bu fekkee ne mbir mi jaarul dégg, ministre bi na porter plainte ñi ko tuumal ci loolu, ñu ñëw layoo. Bu dul loolu nguur gi dina jeex, te moom su boobaa du doon ministre. Buñ koy layoo boobu day fekk mu metti de. Donc na xool loolu bu baax, bañ a wut ay ñi koy défendre. Waa Kaolack teg ngeen ko, ñu ngi jooy suuf. Suuf suuf moo taal fu bari de mbokk yi. Almaa wal kalaw wan naar lil jami. Suuf ñépp a ko bokk. Gàddaay gis nga tey ñaari loxo damm nañ fa. Maa ngi ñaan suñu mbokk policiers yi. Gis naa tey ñu def acte bu rafet bi ñu fekkee nit ñi groupe, chef bi ne leen lii de ngeen def baaxul, disperser leen, ñu dox ndànk dem. Bu sànni woon lacrymogène nag mu indi leneen. Nañu bàyyi xeexoo, nañu bàyyi suuf jàmbur yi ñu jox leen seeni borom te jàmm ne ñooy. Wasalaamu ala man ittabal huda.
Waaw, kon ñu daal di xaar keneen jël ko, jaajëfal ko sëriñ boobule. Keneen, allo. Allo, salaamaaleykum. Waaw.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, waaw.
Ñu ngi ziar bu baax.
Ñu ngi lay delloo ziar, waaw.
Sëñ Ibrahima.
Waaw.
Jibril Sène la.
Jibril Sène, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay ziar di la jot li nuyoo waa Nax Neex, waa Pikine Est, waa Altu Ndangal ma Nduuf Ndengleer ak Bawol gépp. Sëñ Ibrahima.
Waaw.
Ginnaaw état bi daal xataraayu na ba ne dañuy ubbi école yi dem jàngi. Par rapport ak Covid bi ni gars yi gisee ne cas yi day gën a yokk, mortalité bi gën a yokk et tout. Waaw, nañ ñaan rek, ñaan quand même mu yàlla musal ñu ci, yàlla mi ko fi indi mu jële ko fi ci ni mu gën a gaawee. Musal ci bépp doomu aadama. Waaye nañu fagaru nag. Mënoo ne nit ñi nañ jàngi te moyens yi nga xamante ni mooy aar nit ñi ci Covid bi munu tegoo ko. Ma jox la exemple rek, muy école ba nekk sama dëkk, muy école Njoxu, benn élève benn masque. Sëñ Ibrahima, benn élève benn masque mën nga ko yore fii ba examen. Nañ xoolaat yooyu. Loolu lu mu gàtt gàtt, chaque élève waroon na am 10 masques. Di fóot yi, di échanger yi, ainsi de suite. Thermoflash yi ñu yokk ko aussi, détergent yi nga xamante ni moom la ñuy utiliser pour vraiment aar seen kii ci jàngoro bi yëpp, ñu jox leen ko. Teg les moyens qu'il faut. Parce que nag waxuñu rek ne nañ dem jàngi, ministre bi dem toog bureau, agent yi toog seen bureau, bàyyi élèves yi ak maîtres yi ak mbir mi kese ñu nekk di lijjantee ko jógo ko daanu. Nañ def les moyens qu'il faut. Comme nag ñun ay démocrate lañ, d'accord ñu woon ci ubbi bi, waaye comme état insisté na, mënuñu lu dul d'accord ci la état wax, parce que ay citoyen lañ. Mais nag état teg les moyens d'accompagnement qu'il faut. Merci beaucoup.
Waaw, kon ñu xaarat keneen jël ko, Pape Lay bitim réew, 33 841 22 33, beneen auditeur. Allo, salaamaaleykum.
Alaaji Adama.
Waaw.
Kii dañ jaaxaana la Caajaay.
Waaw, ñu ngi lay nuyu ak waa Caajaay, waaw.
Waa Caajaay jëpp ngi si.
Di siyaar sa technicien boobu Pape Laye.
Waaw.
Xanaa di dénk askan li ma leen daan dénk rek, Alaaji Adama, nañ bàyyee fitna ci wax, nañu bàyyee fitna ci jëf. Fitna xajul ci kenn. Nguur kenn du xeex ak moom wala ngay bëgg a xeex ak moom. La ma leen waxoon démb ak barki démb rek laa leen di wax, président Macky Sall amul opposition, ay noonu la am, wala la preuve. Fu ne la ñuy génn, fu ne la ñuy waxee. Xam nga li xew gàddaay tey musiba la. Loolu kenn ñaan ko yàlla, kenn musu koo ñaan yàlla. Kon damaa bëgg ñii nga xam ne amuñu politique, duñu chef de parti, amuñu parti politique, mel ni benn petit cin ci réew mi di wadd di dal di jaxase réew mi, ñuy tojantey bopp, muy Guy Marius Sagna la xawma, nañu moytu wàññi seen galaaj ñu jam leen. La ca dolli ko mooy sénégalais dañuy yuuxu ab seet bàyyi ab néew. Kon ñoom seen wàll bopp nañu xam ne yee fitna xajul ci kenn, nañu bàyyi yee fitna. La ca dolli ko mooy ñii nga xam ne ñoom ñooy jàngale yi, ñuy maître yi, élèves yi ak professeurs yi, ñu ngi leen di encouragé, di leen ñaanal yàlla, yàlla ñu ci dugg ak bisimilah rahmaani rahim, génn ceeg alhamdulilah rabbil alamin. Nañu xam ne nag seeni doom la ñuy jàngal ak seeni jarbaat ak sénégalais ni ñoom. Maa ngi interpellé nag ministre de l'intérieur ak ki nga xam ne mooy procureur, ñi nga xam ne ñoo ne ci réew mi di yee fitna ak guddeeg bëccëg, nañu aar seen réew mii. Ginnaaw bu loolu passé, xalifa sakul mu yàlla na fi yàgg te ànd ak wér.
Amiin. Pape Laye, ñu xaar keneen ci ligne bi ba tey, 88 628 98 98. Allo.
Allo.
Allo, waaw.
Oustaz Adama.
Waaw.
Yàllaa ji xaaye gën la mu yaram it a baax.
Ñu ngi lay nuyu, Alaaji Xaaya.
Ñoo ngi lay ziar, di ziar waa Sud FM yëpp. Di ñaanal ñeen jàpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Waaw, mbirum suuf mi dama ci laay jëkkee. Xam naa mbirum suuf mi daal yaatu na ci réew mi, yaatu boo xam jar naa xool. Ndax bëkk Dembo Njaay yu bari day xew ci réew mi yoo xamante ni bii xew ni, waaye nag gis nga littoral bii, dama cee bëgg a leeral askan wi leen. Bépp sénégalais bi yor carte d'identité sénégalais am na boo bindee suuf ñaan ko état bi, état bi mën na la ko jox ak koo mën a doon. Waaw, mbir mii xew fii nag, ki ma déggal mu yëkkati mu Barthélémy Dias, jàpp naa ni parti def naa ni politicien lay yëkkati, waaye du kii, parce que mbir mi dañu yaakaar ne Jibi Diallo mii nekk sous-préfet Dakar, préfecture bu Dakar, mooy Jibi Diallo mi ñu joxoon suuf si, te kin jox suuf si mu tudd Jibril Diallo, tudd Kolda la dëkk, moo tax Jibi Diallo def conférence presse. Waaye bu ko leeral nii lay mel, loolu moom du jóg. Loolu moom man loolu laa jàpp, ndax jàpp naa ne politique ba mu ko tax a jóg, dafa jàppaat ne Jibril Diallo sous-préfecture lañ ko jox bii nekk sous-préfecture Dakar te du moom. Kon loola moom lu ci bari da gaa yi xam nañ fa mu kiyee. Boo nga xoolee gis nga mbir mel nu xaw kii mbiri coow yu suuf yet nañ ci xool gëstu baax. Kayaar dégg naa fa suuf, coow lu suuf soo fa amoon soo xam conseil président conseil régional bu Thiès muy nguur suuf su jëleen suñu alal ja, dégg naa ko ca. Xaw ma mujj na sedd, xaw ma seddul. Bu ñu ciy boolee ministre kay nañ ci joole xool gëstu loola ba xam fu mu ne. Mbir mi kat fépp lay booyee. Comme moom Kayaar ci réew mi la bokk, nañ ko xool foofa. Beneen bit war nañ xool suuf si nga xam moo nekk diggante Ngaay ak Kuul ca réseau ca département Tivaouane. Foofu coow lu rëy am na fa de. Maire ba ma ngay def la ko neex ca suuf sax, loolu jar naa xool bu baax a baax a baax. Man sax dama proposé woon ñu daggan commune Koul, dagge ko fi tollu station sel bi, riisoo bokk ci Ngaay, ndax coow la jeex ak fu ñuy wax kuuré, ñaari kuuré yi angas bu ko fee commune bi wituf bi mu dem mu dem, te jar naa xool suuf sa de. Bu fa gaa yi wàccee dañu gis loo xam kenn mësu koo gis, muy commune Koul. Maire baa ngi fay def lu ko neex, jar naa xool. Wasalaam.
Ñu jël keneen, Pape Laye, ci ligne bi, 88 628 98 98. Beneen auditeur, allo. Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Waaw, sëñ bi.
Alaaji Adama.
Waaw.
Alaas Mbay la, Mbàkke Bool.
Waaw, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay ziar, di siyaare si technicien, di ñaanal sëñ Cheikh Fall Mbow, sëñ Modou Rokhaya, Seydou Mbàkke Yàlla Mbow. Oustaz Adama.
Allo, allo. Waaw, loolu moom xaw ma jafe-jafe réseau la, xaw ma leerul. Xaas bu fekkee mu ñuy dégg rek mën na duggaat. Allo. Allo.
Allo.
Waaw.
Oustaz.
Waaw.
Boy Malick.
Waaw, ñu ngi lay nuyu.
Ana waa kër gi?
Ñu ngi ci jàmm, alhamdulilah.
Man daal oustaz, dama bëggoon a demander dara quoi.
Waaw, mooy.
Le Sénégal, c'est un pays de droit. Man daal dama yaakaar ni daal. Waaw, pays de droit mooy lan? Man pays de droit li ma ci xam mooy loo xam ne lii vraiment dafa war a jaar yoon. Mais xoolal li xew gàddaay tey. Gàddaay seen suuf ñoom ñoo ko moom, dem nañu trois fois procès, ñu gagné procès bi.
Mais à chaque fois bu ñu ñëwee, promoteur bi nga xam ne moom moo def affaire boobu, gars yi mënuñoo fexe ba gis ko, te gars yi mënuñoo fexe ba jot seeni kër. Xoolal li xew gàddaay tey. Loolu la ñuy wax naan le Sénégal c'est un pays de droit. Trois fois nga dem ko procès, gagné procès bi, mais yow mënuloo fexe ba jot say kër, ba dem ba def ay grève de la faim pour war a jot say kër, mais état bi, justice bi taxaw lànk. Mais loolu naka la mën a nekkee? Man je lance un appel au président de la République. Te gis nga affaire suuf yi, na ko lijjanti mu leer. Te man bi ma ciy gën a demandé, dama ko koy ñaan, mooy problème mu Malika. Nañu wutal délégation spéciale mu ñëw vérifier nu suñu suuf si. Moom dong moo mën a leeral suuf si. Moom la ñuy ñaan, problème suuf yi na ko lijjanti mu leer, plus particulièrement à Malika. Nee naa la commune yi nekk Sénégal yépp, commune maire d'arrondissement Malika moo ci gën a yées. Nañuy defal audit, ñëw xoolal ñu suñu suuf si. Ñun loolu lañ ko ñaan, délégation spéciale. Ñu ngi leen sant di leen gërëm, wasalaamaaleykum wa rahmatulah.
Ok, joxe na gis-gisam. Ñu xaar keneen ci ligne bi ba tey, biir réew mi wala bitim réew, jotaay wax sa xalaat. Am na keneen, ñu jël ko. Allo.
Oustaz Adama Ndione, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi lay fay, ajaratu.
Di nuyu waa Sud FM yëpp, di nuyu auditeurs yeeg auditrices yi, soppe yeeg am di jàmm ñëpp, maa ngi leen di nuyu. Di jaale nag Khalifa Sall, waajuram wu jigéen woowu génn àddina, maa ngi ko koy jaale, yal na ko àllaaxiraam dàqal àddina te dëddoo ko jàmm.
Amiin, incha Allah.
Li xew nag fee tey ma seetaan ko si dee gàddaay. Kum doon yow it nga jënd sa suuf, man lu mu doon dama ko natt ci sama bopp Adama. Su ma jëndoon sama kër tey ñu ñëw toj ko, nangu ko, jaay ma doole, du ma neex. Coowal suuf, maa ngi lancé appel président Macky Sall na ko moytu. Parce que lu dal Ablaye Wade mi ngi soq ko ci suuf. La xewoon mbaan ñëpp fi la leen fekk ak sàngal kaan. Te fee tey Adama bakkan mënoon na faa rot tey, yàlla mooy sàng nit sutura, mais bakkan mënoon na faa rot. Kon damay ñaan bu dee dem nañ seen procès ñu gañe ko, ñoom moom seen suus. Doole kenn amu ko, yàlla rek ko am, borom mbaar mi amut jën, nañ leen jox seen suus, parce que coowal suus bëri na lool Sénégal léegi. Nit du ko ëppi doole rek man ko ko. Nit nay seet yàlla di seet tëraayu bàmmeelam. Ay jigéen tey gis naa leen ñu di leen bëmax, di leen dugal ci auto police, te loolu ñaaw na lool. Man rafetlu ma ko, ndax bu ma daloon dana ma metti, mu dal ku sax ci man mu metti ma, looloo tax. Te élèves yi nag maa ngi leen di ñaanal yàlla musal leen, sàmm leen, teg leen loxo ci barke Serigne Touba. Jërëjëf Adama, nekkal ci jàmm.
Ok, yéen nekk leen ci jàmm. Ñu daal di jël keneen ci ligne bi ba tey, dese nañu ay simili, ñu jël keneen. Allo.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, waaw.
Oustaz Adama.
Waaw.
Yoro Baye Fall ko woote Diourbel.
Ñu ngi lay nuyu góor a.
Ñu lay fay di ñaan ñoom ci xale ba. Door ba daal jëf bi fekk ci ñaan yi. Waaw Adama, rajo bi de moom Diourbel moom bokkatu. 94 point def na bu yàgg.
Dem na bu yàgg mooy?
Waaw, maanaam doxatut. 94 point jamono yi yëpp doxut.
Depuis
Wax naa ko fi ay yoon nag ci Birama. Waaw, coowal suuf nag yàgg na. Yàgg na fi ba léegi saafara xëy na amagul. Ndax gis nañ ci jamonoy Abdou Diouf foofu ci croisement Cambérène ñu daaneel fi ay taax yu bare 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 bare. Gis nañ ko fi itam ci mbaan la fa xewoon ba ay nit ñàkk seeni bakkan. Gis nañ ko fi ci Sangalkam ba Malick Ba faat. Loolu nag jot na mu jeex. Maire yi nag am nañ ci ñoom it part de responsabilité, parce que bu fekkee dañuy jël terrain yi rek, ñu la falee rek nga jël ay terrain di dagg di jox ci nit ak jaay ak lu na nga di ko def, yooyu it ay jafe-jafe rek la yokk. Waaw, nañu jëfi daal Adama yaatu na de. Yaatu na dëgg nag, dafa war a taxaw, parce que benn terrain itam nga jël ko jaay ko ñaari nit ba ñett, loolu it ay problème la. Waxumaa nag littoral boobu nga xam ne moom lañu coow, waaye yeneen ci yéegu gën a fës fuuf, foo dem njaxasaan koy boy. Dafa am ñoo xam ne nag ku ko def yoon dafa war a tegu ci kaw te du teggeeku. Yaakaar naa ñu koy def bu fekkoon yoon tegu na ci kaw seen kaw na mu war a tegoo, nëgë ne du demee noonu. Waaw, coow li bari na de, jàmm jàmm nag moo ko lal. Waaye nag bëgg a jël alali jàmbur tëdd ci te amul lu dul loola moom, loolu moom yeneen mbir la. Kon ñu ngi interpellé président mu taxaw ci farek askan wi.
Ok, Pape Lay, kon ñu jëlaat keneen ci ligne bi, ñu woy ci jotaay wax sa xalaat bi. Allo, allo.
Waaw Adama.
Waaw.
Alaaji Xaalis Mbay la, fi ma nekk réseau bi moo neexul wallaay.
Waaw, loolu la kay.
Adama. Dama ne affaire rapport boobu ci la bokk buñ xaala xaw ma.
Affaire.
Parce que tey damaa dégg tey gars yi di ci wax.
Affaire.
Allo, oui.
Waaw, dégg nga ne affaire.
Xaadim bun xaala xaw ma rapport boobu.
Waaw, bokk ci woon de, waaye da doon jàmbaas rek sàkku ñu jéggal ko.
Ah, dana ah, kon nañ ko ci bañ a boole ba mu bokk ci. Parce que daal damaa xam ne moom réew moom, comme ni ñu ko waxee ne réewum yoon la. Kenn ku ci ne da ngaa war a sóoraale ne naa bañ a def loo xam ne ëllëg si bi dañ may ñaanal tamit. Yaa ngi may dégg?
Waaw.
Ak affaire suuf yàgg na ci réew mi. Am na ko wax léegi Sangalkam, Fanay, Mbaan, et cetera, ba ci Mbàkke Bool gi, ba ci yeneen dëkk. Région de Thiès googu tey boo demee Kàmmaa ngi wax dafa fekk liggéey boo xam ne muré na presque lu mat 1000 hectares. Xam nga leen loo xam ne ay caaxaan bu wóoru ma ne maay maire dëkk bi rek naa jël suuf si fu baax ma dakk dëkk fu baax ma def nan ma def délivré rek ma dagg di may samay xarit, dagg di may samay jabar, dagg may samay doom. Loolu mooy indi jafe-jafe ci réew mi. Ah, réew boo fa nekkee day am loo xam ne président li man mooy nekk président, mais li ñi nga xam ne ay maire lañ, ñoom dañ leen a fal. Nañ xool jafe-jafe yi nekk seen gox ak seen gox goxaat yi, gore te doylu. Ab benn nit boo amee lu mat 20 kër wala 20 terrain doy na, waaye 1000 hectares, 400 hectares nga yor ko te nit ñi dina tàccu, loolu mënul continuer. Nañ bàyyi caaxaan tey wax dëgg tey def dëgg, ndaxte loolu jënde loolu dëgg dëgg ko gën. Man nag su ma déggee ñu naan réewum droit, réewum yoon, président booy saaga saako, booy ñaan ndimbal ñaan ko ndimbal, loolu du ngor, du jom, du diine. Fii jafe-jafe yàgg na fi am, président di ko réglé. Président yàgg naa dimbale fii ay nit, kon nañ koy delloo wàcc waan di ko jox cërëm. Loolu mooy dëgg, waaw.
D'accord.
Waaw, réseau bi nag moo neexul, moo xam naa day wax ji dana naqari lool ndax damaa nekk ci village.
D'accord.
Waaw, jërëjëf.
Jërëjëf yow it. Ñu daal di xaar keneen ci ligne bi, ñu daal di koy jël ci ligne bi. Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, Adama.
Waaw.
Gis nga suuf yi nekk Ndakaar ak Kaolack ak Tamba yooyu ñu koy coow di ko xëccoo, kooku garaawul, loolu garaaw na garaawul, mais xam nga suuf bi garaaw dëgg dëgg dëgg.
Ban la?
Mooy suuf bi nekk Casamance. Xanaa Casamance bokkul Sénégal? Casamance nga juddoo ci benn département, benn région, seen ndey sa baay juddoo fa, seen maam seen maamataw juddoo fa, nga dëkk fa, ay rebelle xëy dàq la, nga daw génn rek réew ma, ñu nangu suuf si seen wax complètement, nga toog toog ñu bëgg a jël si fekk ñu suul ko ay mille ba mu jeex tàkk. Amuloo foo teg ngay tontolaanu, mais ko di ci wax. Nañ ci wax ci loolu, loolu ëpp important. Ñu wax ni nañ fexe ba rek intégré waat Casamance yi nekk àll bi taxaw ñu nangu seen suuf. Nag ñoom Guy Marius Sagna nañu wax ñu xam ne ñoom li ñuy wax dëgg la ci ñoom, mais di coow affaire mbaa nag naan yëpp dëgg la, mais nañ régler problème Casamance moo gën a garaaw. Jërëjëf Adama.
Keneen ci ligne bi, ñu jël ko, Pape Lay, biir réew mi wala bitim réew, am na keneen. Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw.
Adama Ndione.
Waaw.
Maa ngi lay nuyu lu bari, man la Mamadou Mador.
Maa ngi lay fay, waaw.
Di nuyu ñi nga bokkal liggéey bi Sud FM ñëpp, di nuyu ñi fi jot a jaar. Di yéene ñëpp jàmm, di ñaan jàmm. Man daal li nga xam dama ko ci wax mooy Adama, gis nga problème suuf, loolu day yàgg nañ di ko dégg, ñu naan sama suuf maam la, ñu naan suuf si ñoo ko moom, dañ ci doon ay tool. Suuf day am kayit. Suuf boo dégg mu am ay coow rek daa am kayit yu nga xamante ni bi leerul, waaye bu amee kayit yu leer nañ du am benn problème. Parce que suuf yu ci bëri na, suuf yi nga xam ñi ci coow di ci wax nii, ñu ci bëri di ci wax ci xamuñu nu mu demee. Suuf dafa war a am kayit yu leer nañ. Su fekkee ne amuloo kayit yoo xamante ne jox, wala nga am kayit yoo xamante ne bi impôt domaine, nga am kayit yu leer nañ mu am bàyyi. Kayit dafa war a nekk yu nga xamante ne bi yu leer la, loo xam ne mën nga sukkandiku ne lii yaa ko moom. Mais jékki-jékki rek alors benn nga am benn tool boo xamante ne lu mat 10 nit ñoo ko bokk, kenn ku ne taxaw ne maa ko moom, wala nga am kayit yu nga xamante ne bi li naan bay dëkk, wala nga ñëw ci benn comme ni nga xamante ni dafa am ci yenn, bëgguma tudd tur sax, mais am na ñoo xam day ñëw dëkk fenn, ñu abal leen fa rek, ñu nekk fa dëkk fa te amuñu ay kayit yu leer. Ëllëg ñu jëlee leen, ñu commencé coow naan ñun ni ñuy def di fekk ñoom sóoraale wuñu woon ne amuñu ay kayit. Kay dëkkuwaay moom, muy ay tool ak muy fu mu mënti dox, boo dégg ñi wax di kaas mbirum suuf rek dafa amul kayit. Kayit moo lay mën a may autorisation nga moom, mais boo amul ay kayit yu leer moom mënuloo ko moom daal. Nañu waxante dëgg, ndax président Macky Sall dëgg rek lay doxal ci dëkk bi. Lépp lu nga xamante ni problème mu suuf la, nga ne yow yaa moom, la fa daan am amatu fi daal. Jërëjëf.
Pape Lay, Fi lañ koy yemalee, waxtu yi dab nañu kon rek ngeen ci suuf ñu koy yëgal. Ci kanam tuuti dinañu jot 22 heures, Adja Khady Sène dina dikk ci xibaar yi ci yaatal. Jaajëfal ñu woote, jégal ñu ci ñu nekkoon ci ligne bi Sud Nutrition laata nag édition 22 heures bi. Jaajëfal bu baax a baax Papa Abdoulaye Dieye mi ñu àndaloon ci sottandikukaay bi. Muccug biti ak jàmm biir, gudd fan ak wér la am ak mën a fekkeek tal, yàlla nañ ko yàlla defal. Jërë ngeen jëf.